Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ak vidéo yi nga xamante moom lañ leen di faral di tegal. Su ko defee, buñ ci paree, ñu def ci ay jàngat. Tey nag, vidéo wu caaxaankat bi lañ leen indil, kii di Moustapha Sy, moom lañ leen indil. Mbokk yi, nañu seetaan vidéo yi. Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko gisandoo. Vidéo bi gudd, gën naa gudd nii sax, mais xam naa après dinañ ci ñëw moog yeneen vidéo. Moustapha Sy, gis nga nit ñi li nga xamante ne noonu lañ koy ceertoo ak di xalangu, ñii di crise, ñii di xëm foofu noonu, ñii di buuxante ci naaj bu tàng bi. Te mbokk yi, est-ce que kii jar na ko? Lii nii ñu koy def nii, fan la ko jaree? Ndax da koo jar ci Yàlla wala ci lan la ko jaree? Mook doomam ji nii nga xamante ni du ñu jàngal nit ñi seen diine, duñ leen wax lu leen di jëriñ seen wàllu àdduna sax, waaye waxi kasaw kasaw dong lañ leen di wax. Nañu xool bi nga xamante ni daf leen dajale, mooy démb ka mu nekkoon doon tagg benn waykat la nekk doon tagg. Te man waykat boobu noonu sax, dama jàppoon ne xëy na peut-être mën na nekk waykat boo xamante ni day woy sans musique, mais ma dem internet, ma tàppe turu waa ji. Bi ma tàppee turu waa ji, ndekete waa ji ay ndënd ak ay guitare ak lépp lay yore. Mi ngi mel ni comme genre ñoom Wally Seck rek, comme genre ñoom Wally Seck rek. Léegi li ci gën a yéeme mooy mi ngi tuumaal, xawma tuuma laa koy tudde wala daal, mi ngi noonu seen biir. Xaaral ñu déglu wax ji ba pare.
Bi ci des itam mooy sunu mbokk nag Abou Bakrin Samb. Waaw, mel ni xale yaa ngi kontaan fan yi yëpp, ndax télévision yi dañu jaaxle lu tax kenn waxu leen ñu teg lu bokk ci Moustarchidine. Moo tax nag ñoom itam, pour bañ a indil seen bopp tuuma, ñuy jël wayu Abou Bakrin Samb boobu rek, kenn ku nekk di ko teg, di ko tegaat. Waaw, gis naa ko ci lu mat ñeenti télévision. Wax dëgg Yàlla, léegi nii rek lañ ko mujj di ko teg, waaw, ci ITV. Waaw, ba tax na kon nag, ah, Abou Bakr, waye nga sa yéene, waye nga sa cofeel. Waaw, ma di lay yëgal ni it njaboot gi bëgg nañ ci. Wa tabarakallahu, partagé nañ ko ñoom ñëpp ci seen, xaw ma nu ngeen koy tuddati, wa tabarakallahu, ci seen réseaux sociaux yi ak seen yëpp. Léegi xale yëpp bokkal nañu way bi. Waaw, ma dafa ne kon nag loolu ëpp naa xel. Xam naa bu fekkee ni suba yaatu na te demagu leen, bëgg naa leen gis incha Allah, moom Cheikh Bara ci boppam ak Aboubacrine Samb incha Allah. Nga xam ne teraanga boo xam ne ku la ko ji nga delloo ko teraanga ba, du la wàññi dara. Waaw. Kon nag xam naa yëf yaa ngi noonu. Man xaw ma ni woon sax ndekete mën naa def yooyu gaañ yi di def. Waaw, léeg-léeg ñu dukkat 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 ba jàgg, ñu daal di tourner def. Ma ne ah, loolu nag di moom leneen la lu dul daara ji moom. Waaw, ndeysaan, mais c'est bien quand même, c'est bien. Fa tabarakallahu, rafet na te jaar na yoon. Waaw, Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla barkeelal leen.
Da ngeen taxaw. Gis nga bi Kumba Gawlo Sekk waye wayam boobu mu ma way, ñi sant si dafa am ñu daje ni nañu wut pexe ci moom, wut lu ko dal ba ñépp jàpp ne way bi mu way moo tax loolu dal ko. Waaw, ma di lay yëgal ni nag yow Abu Bakr ñu ngi ci say tànk. Waaw, ndax ñoom ku ma laal la ñuy bañ, waaye nag insha Allahu xam naa dinañu dem ci seen bàmmeel layoo ko sax nag. Waaw, waaye am na lu nga xam ni mënuñu ko dindi ci àdduna bi, mënuñu ko dindi, ndax Yàlla ko def, te Yàlla lu mu dindiwul kenn du ko dindi. Waaw, bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo sant si bi nga xamante ni Kumba Gawlo waye woon na ko fi, ñooñu ñu ngi ko doon fexeel. Comme yi muy faral di wax rek, xam nga ñoom moom, ñoom dañoo gëm njabar, ñoom sëriñ sépp dañoo gëm njabar. Waaw, loolu moom moo tax njabar tasaaroo fii ci Sénégal. Waaw, te njabar moom kéeféer la, yaa bokkul ci diine. Yàlla nee na wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayatina kafaru yuallimuuna naasa sixra. Gisoo, kon jàngale, kon njabar kéeféer la. Mu ne wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan weddiwul, walaakinna shayatina kafaru, mu ne seytaan yi ñoom ñoo weddi, yuallimuuna naasa sixra, ñoom ñooy jàngal nit ñi njabar. Kon njabar kéeféer la. Beneen bi mooy que boo xoolee muy ngi nii di bég ci way bi nga xamante ni Kumba Gawlo wayoon na ko, même Abubakar Samb bi nga xamante ni waa ji ba ma tàppee di seet ban façon way lay way tamit, da ngay gis ne dafa am instrument, te loolu dafa xaraam ci lislaam. Waaw, waaye nag du guléet, ndax fan yee passé gisoon ngeen fi Kara Kara ak orchestre am. Waaw, moo lay wan ne seen sëriñ si ngeen di topp nii, ñii ay caaxaankat lañu. Yéen yéen a leen gën a jege sax Yàlla. Yéen taalibe yi, yéen yéen a leen gën a jege Yàlla, comme li ko Yàlla subhaanahu wa taala di wax, la bisal mawla wala bisal asir. Waaw, beneen aaya muy wax naan ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàkku wasiila ci ñii, mu ne kan moo ci gën a jege? Léeg-léeg sax yow taalibe bi, yow nga gën a jege sa borom sax kii nga jàppee sëriñ. Beneen bi mooy ku mel ni xalif généralu Tidiane waxoon na fi moom tamit la même chose. Moom nee na moom woy bi koy daaneel mooy woy Youssou Ndour boobu noonu muy wax dappe. Nee na bu neexoon baat sax woykat lay doon. Allahu akbar, xoolal ma genre caaxaankat yooyu noonu. Keneen ku mel ni sëriñ Abdou Karim, moom it woykat yëpp daanaka ay sëriñam la, ay taalibeem lañ. Te en même temps tamit day nit day ñëw bëgg a génne benn cassette, laataa nga koo génne nga ñëw ba ci moom nga tegal ko ko ak yu demee noonu. Gis nañ ko ci ay vidéo. Ku weddi, bu la neexee nga dem nga xool ko ci biir internet bi. Kon daal liñ leen bëgg a wax ci gàttal, sénégalais yeewu leen te xam ne ñii ay caaxaankat lañu. Ñii waruñoo am benn nit, waxuma la ak nag di am mbooloo mu toll nii. Yaa ngi dégg, yow nga ne guddi yonent bi nga woote, ngeen toog ci guddi googu noonu, politique nga fa nekk di wax loo xamante ni say mbiru intérêt bopp politique, wala nga nekk di tagg ay musiciens ay yu demee noonu. Ana yonent bi lan la ci am? Ana yonent bi lan la ci am? Moo lay won ne ñii nii ay caaxaankat lañu. Waaw, ay caaxaankat lañu. Dañuy dégg deewoo ay naan bëgg yonent bi, bëgg yonent bi, bëgg yonent, waaye seen bopp lañ bëgg ak seen maam ak seen tarixa. Mi ngaw Cheikh Malick nag defoon na ci benn audio bu am solo ci ñi nga xamante ni ñooy nekk nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Abu Daar Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, xiyaakumullah. Cheikh Abou Jamil, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, macha Allah, di kontaan ci groupe ni muy doxee Daar Sunna, am na solo lool. Yal na Yàlla fay leen yiw, asaabakumullah. Waaw, Cheikh Ibrahima, Ibrahima, gis nga de, wallahi subhanallah, waaw, wallahi di nga tudd Yàlla, di nga tudd Yàlla. Def nga la yent bi defoon ba mu dajeeg Abi Hurayra, Abu Hurayra radiallahu anhu, ca mbeddu Madina ya. Yéen saa sallam daal ni fekk Abu Hurayra dafa gis yonent bi rek daa di làqatu fa xanastu. Abu Hurayra neen damaa gis yonent bi rek ma daal di làqatu, ma daal di làqatu, daal di yolleeku ndeysaan. Nee na après bi ma gisee yonent bi nag, yonent bi ne: "Waa Abi Hurayra, Abi Hurayra, foo nekkoon? Foo nekkoon?" Mel na ko gis daal ndeysaan. Abu Hurayra ne ko: "Man de daa di am lu mu wax daal." Daa ne ko daa am lu xewoon daal. Abu Hurayra daal ki nettali. Waaw, xam saxaaba yi ñoom dañoo amoon teggin ñoom.
Dañoo joxoon xorma Yonent bi. Waaw, Abu Hurayra daal am lu mu nettali Yonent bi, daal ni ko loolu moo tax daal ba ma la gisee daal bëgg ma woon tase yow daal, ndeysaan. Waaye lim nettali Yonent bi dafa rëy ci Yonent bi lool. Yonent bi lim njëkk wax mooy subhanallah. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni Abi Hurayra subhanallah, ndeysaan. Yonent bi kàddu gii la daan wax ak yeneen yu mel. Waaw, bu mosaan gis lu yéeme wala mu dégg lu yéeme, lii lay wax, daan subhanallah, wala mu tudd yeneen xeetu tur yi rek. Li moo tax Alxuraan sunna neex. Alxuraan sunna boo koy dund, say wax, say jëf, say mbind yëpp rek day dellu ci mi ngoog qaala Allahu qaala rasul. Waaye gis nga gaa yi ci ñal bi, buñ gisee lu leen yéeme, duñ tudd Yàlla de, duñu woo Yàlla mukk. Waaw, keneen la ñuy woo. Waaw, keneen la ñuy woo. Waaw, keneen la ñuy bind encore. Waaw, naan diw, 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 diw. Naauzu billah, yaan Yàlla musal ci diine ñal. Waaye nag mani li nga wax ni baat bi dafa am ak munaasaba lool ak vidéo bi, wallahi, subhanallah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Rama, waa gis nga de, xam nga ñii gars yi dañ leen yaakaar ci diini ji, te ñoom ay jaay taar, jaay taar dëgg lañu. Lii mooy neex. Gis nga doom ji day mel ne ab rapport, man bu la rombee sa xel ci rab, ñooñu rab ci lay dem. Waaw, takk fulaar fii, def nii, sol daal di li naan caché quoi, day sol yoo xam ni waaw day jantal quoi. Waaw, mel na, waaw, mel na mbër yooyu rek. Waaw, mi ngoog mbër yi dama leen yàpp, ñoom ci ñoom laa jëlee exemple, ndax dañoo amul jom. Waaw, mag muy ngemb moom ñàkk jom fa la yem, moo tax genre yi moom mbër yi rek laa jël exemple. Waaw, tayib, muy noonu. Waaw, ñu yaakaar leen ci diini ji, ñoom ñu nekk fi di def seeni jaay taar yi, yëkkati seen kaw étage, di yëkkati ay loxo, di melestuku, di def yu kenn xamul. Ñii affaire bébé rek lañuy def. Waaw, ñii en tout cas ñii ku leen yaakaar ci diine ji torox nga def, dëgg Yàlla. Waaw, ñii duñ wax kenn Yàlla leen yent bi nee na. Waaw, parce que ragaluñ Yàlla, ñu ñeme Yàlla lañu. Waaw, xam nga ñii sànku nañ, ay dajjaal lañ rek. Waaw, yéen di waxoon na ko. Waaw, ñàll bu ci nekk rek dana am seytaane bu taxaw ci bopp, waaw, di woote. Waaw, ñii ñëpp, ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw, dañoo sànkoo ko di sànkaate, loolu moo ci gën a bon. Sànku yemoo ci yow kat, nga sànku te yem ci rek, waaye di sànk nit ñi. Waaw, di sànk nit ñi. Waaw, di génn di def sa bopp miracle. Ah, affaire yi moo leen neex, affaire yi diini yi, di jël seen bopp, di jël seen bopp, di jël ay cëri malaaka rek def seen, di ko jox seen bopp. Waaw, ay affaire miracle rek moo leen neex. Waaw, di génn gars yi di daanu, ngistal bay bëgg de. Waaw, di daanu, di mbëkk miir yeeg, di defi kenn xam ku ci dee xaru nga de. Waaw, ñii ñu ñàkk jom, ñoom ñëpp ñoom seen pas-pas yi bon yi. Waaw, seen pas-pas yi bon yi. Waaw, ñii yal na Yàlla gindi leen. Wallahi man yii mënuma ko xool vidéo yi, moo ko xoolee sama xol day jeex. Waaw, day jeex to, day jeex tàkk quoi, vraiment. Waaw, ana lan la fi yéen bàyyi woon? Ñii def mel ne njàngale yéen bi egsiwul ci ñoom. Man ñii lu leen dal laa xamul. Yal na Yàlla sàmm ñu te musal ci diine ñàll. Salaamaaleykum.